Média mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, jàpp leen ne limuk jàmbaar yi nga xam ne nag ñoom ñoo des ca xare wa jamono yi nag jóge na ñaar dem ñett. Xam ngeen ne ñu ni mel ñu ngi doon xeex lépp lu ñeel wàllu trafic illicite de bois nag ca bët Saalum bu réew mi la daal di xewee, rawatina diwaan bu Casamance. Jàpp leen ba tey lu toll ci juróom-ñeenti jàmbaar yi nga xam ne nag ñoom ñoo réer mër ji la jamono, kenn tegagu leen a gët, waaye itam li nga xam ne moom moo di ceet gi ñu ngi koy wëyal di ko amal ba tey. 12 ci 25 ci ñi nga xam ne nag ñoom lañ tegoon yoxo mu ñeel nag l'enquête bi nga xam ne jëye ja amoon ca ndandu foy foy bu boo fa bayot nag daal nañ leen di bàyyi ginnaaw 4 at yoo xamante ni xañ nañ leen ko ngelaw lu féex. Waaye jàpp leen ne way taskatu xibaar wi le di René Capain Bassène ak itam Oumar Badiane, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a fës ci la jamono, ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di kaso bi, kenn bàyyeegu leen. Ñu wutali diwaan bu Ndar Géej, foofee itam 23 ci ay njaboot ku moywul nag seeni ay makkaan dina nax saay, ndax itam li ñu jort moom moo ne dañu ko bëgg a jox Petrosen. Ñoom ñooñu itam jot nañ aw sommation ak itam ndàmpaay ci lu tolloog 250,000 ci ay koppar yoo xamante ni moom lañ leen jox ngir rek ñu daal di fay jóge. Ci la jamono daañu leen tegtal ay kaddu ki nga xam ne moom moo di Saliou Diop ma yoroon seen ak kaddu. Bokk na ci lu ñuy artu mu di gouvernement bu Sénégal dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Ci la jotaayu xibaar daañu wëyal fa nga xam ne moom moo di ca Yaoundé, diwaan bu Cameroun, mu ñeel quart de finale wi. Xam ngeen ne niki ëllëg réew bu Sénégal dina jano ak itam Guinée équatoriale bu 19h GMT jotee. Xam ngeen ne yebal nañu fa suñu ay ndaw, Mamadou Ndiaye, Ahmed Niang, daañu dem fekk leen fa, ñu daal di ñuy wax ci la jamono yooyu la xibaar nan la fa daal di ruusee. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftal li xët yu njëkk yéenekaay yi xëyee niki tey ji daal di koy fësal. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon. Jàmbaar ya des sa xare waa, jàpp leen ne lim bi jóge na ñaar dem ñett. Jamono yi nag ñett ci ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakken. Lu ni mel ma nga amee ca bët saalum bu réew mi, rawatina diwaan bu Gambie. Ñoom ñooñee nag doon xeex lépp lu soxal wàllu trafic illicite de bois. Lu toll ci itam juróom-ñeenti jàmbaar jamono yi nag ñu ngi leen di wër, waaye itam nee nañu mër ci li nga xam ne nag moom moo di ca woowule wekk. Li nga xam ne itam moom moo di ceet gi ñu ngi koy wëyal ba suñu jon yàllaay tey. Lu ni mel xibaar woowee nag waa DIRPA ñoom ñooñu ko baaxee, du ñàkk itam daañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. 12 ci 25 ci ñi nga xam ne nag tegoon nañu leen yoxo mu ñeel jëye ya amoon ca ndandu foy foy bu Boffa Bayotte, daal dañ leen di bàyyi ñu daal di noyyi ngelaw lu féex. Waaye jàpp leen ne ñi nga xam ne itam ñoom ñoo fa gënoon fës, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di way taskatu xibaar wi le di René Capain Bassène ak itam Oumar Badian, ñoom ñooy itam ñu ngi ci kaso bi ba tey ginnaaw 4 at yoo xamante ni 12 ci ñooñu nag daal nañ leen di bàyyi. Ñu teelu tënk li nga xam ne Boubacar Diassi daal na koy amal.
12 yu bokk ci 25 doomi aadama yi ñu jàppoon gannaaw gi jéye ji amoon ci bésub 6 fan bu weeru janvier 2018 ci commune bu Nyassia, daanaka yoon bayaat na leen ñu ñibbi seeni kër gannaaw bu ñu tëddee 4 at ci kaso. Suñu sukkandiko ci suñuy xibaar, lu mooy journaliste bu siiw bi di René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian mu ñëpp xam, waaye it yeneen 11 doomu aadama ñi nga xamante ni ñu ngi desandi ba léegi prison, bokk na ci ñi ñu bàyyi ñu ñibbi seeni kër 10 ñi nga xamante ni toppatuñu leen dara, waaye it ñaar ñoo xamante ni daanaka dañu leen bayandi ci lu ñuy duppee liberté provisoire. Ñu fàttali ni bésub 6 fan bu weeru janvier 2018, 15 doomu aadama ñoo daal di faatu gannaaw bi leen ay nit yi yoroon ay ngànnaay jàpp leen, sox leen ay balu fetal. Bu ñu ubbee enquête bu njëkk bi, si la yoon daal di teg loxo lu mat 25 doomu aadama te mu dencandi leen kaso ngir mën a wéyal enquête bu gën a xóot. Waaye gannaaw ñoom ñëpp tëdd nañu 4 at di xaar joojule enquête, ci la ñu bàyyi ajjuma ji ñenn ci ñoom nga xamante ni ñoo ngi dëkk Toubacouta ak Buro Faye ngir ñu mën ñibbi seeni kër. Ndaxte bu ñu sukkandikoo ba léegi ci suñuy xibaar, ci 12 doomu aadama yi ñu bàyyi, ñeent ñoo ngi dëkk Buro Faye, waaye juróom-ñett yi ñoom ñu ngi dëkk Toubacouta. Bàyyi bu ñu bàyyi 12 doomu aadama ñii mu ngi am ci waxtu bi nga xamante ni askan wi yeewu ci diiwaan bu Ziguinchor amul xel bu dal.
Joojule xel bu dayul mu ngi bàyyi ko ci jaamarloo bi am diggante force internationale bu nekk ci Gambie ak ay nit yu yor ay ngànnaay te ñu féetale leen ci Mouvement des forces démocratiques bu Casamance. Waaye ñu jàpp ni yooyu la jàmmarloo ñu ngi am ci bët saalum réewum Gambie, mu nekk bokk ci beneen côté bu frontière Sénégal.
Dañu am suñu doléance, suñu lu ñu xam dafa ñu
Leen lu toll ci 23 ci ak njaboot ku moywul seeni ay makkaan dina nax saay, ndax itam la ñu njortu mu di Petrosen daal dinay laale ca wàllu woowee nag. Naka noonu itam aw sommation woo xamante ni daal dinañ koy jot ak itam lu toll ci 250,000 ci suñu ay koppar yoo xamante ni moom lañu leen jox ngir rek ñu daal di abale ca woowule quartier di Ndiolofène. Ki nga xam ne moom moo di Saliou Diop, moom moo yor seen i ay kaddu ci la jamono. Bëgg na gouvernement bu Sénégal dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Dañu am suñu doléance, suñu lu ñu xam dafa ñu metti, ñuy ñaan dépp doomu Ndar mu jóg jàppale ñu ci li nga xam dafa nar dal suñu kaw. Parce que ñun fii ñoo fi nekk ay terrain depuis 20 ans, ñoo fi nekk di fi def suñu doole, di fi daan suñu doole. Site bi ñoom lañ ñëw cité yow ni def am ñoo xam dañuy jóg. 23 jël nañ 23 parcelles ni ñii dañu war a jóg, mais ñooñu ba ñuy jóg ay doomu Ndar lañu, bëgg nañu defar Ndar, ñun bañu ñu loolu. Mais na am na ñuy jógee nag. Xanaa man du ma def 5 millions nga may jox 50,000. Boo ñëwee naa dama leen jox ay 250 000 ci jullit sax taxaw di wax sa moroom jullit sax àq la. Fii boo xoolee population bi ñu fi taxaw nii, nga xam ne ñëpp ay daan seen doole lañu. Président de la République na ko dégg. Li ñuy ñaan mooy ñun ba ñu jóg, ba ñu jóge fii, mais li suñu àq lañ wax nañ ñu ko jox. Nekkoon na zone boo xam ne dafa doyoon waar trop. Deex ñu fi nekk def suñu doole, def suñu doole ba tey mu baax. Soxla nañ ko, nañ ñëw ñu waxtaan ak ñun, ay jullit lañu, mais woote menacé yi ñuy def amul njëriñ.
Mbokk yi, ñu àddu ci li nga xam ne nag moom moo di jàngoroy Covid 19, diwaan bu Mbuur itam foofee lépp lu ñeel lancement bi mu soxal ñetteel bi dose bu vaccin nag ñu ngi koy amal bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk wàllu ko docteur ca wàllu woowee itam bëgg nañ askan wi daal di dëppook li nga xam ne bokk na ci ay dige. Ñu teewlu docteur El Hadji Djibril Fall, moom mooy responsable bu opération Covid 19 hôpital bu Mbour. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ñoom ñoo ko dékk suñu micro, ñu teewlu.
À partir de 18 ans mën nga ñëw vacciner wu, wala xale bi nga xam ne am na 12 ans ba mu ëpp ko, mu am benn feebar boo xam ne docteur bi koy suivre ñëw na ba wax ne kii feebar bii la am, donc kooku tamit mën na ñëw vacciner wu. Vaccination mi ngi intéressé première dose, deuxième dose ak troisième dose. Intéressé ki nga xam ne mooy sénégalais, fii la juddoo, ak tamit ki nga xam ne du sénégalais wala tubaab la, mu nekk dëkk ci zone bi, bëgg a def vaccination bi. Ñi ngi ko commencé fii parce que dañoo bëggoon tamit gën a jàppale ñi nga xam ne moo doon communauté européenne bi dëkk ci zone bi di nekk Saly, waroon a jël seen troisième dose depuis longtemps. Donc ñu doon xaar vraiment que am autorisation au niveau du ministère. Tamit nit ñi dañuy yaakaar ne bu nu vacciné woo waratuñ am Covid. Donc vaccination du tax nga ñàkk am Covid, mais day éviter nit ki di def ay formes yi nga xam ne mooy tax ñu koy hospitaliser, ñu tuddee ko forme grave. Donc loolu mooy rôle vaccination. Donc da nga koy am, di nga am yëg-yëg bu gàtt, après feebar bi wér, nga dem mën a yeggali sa liggéey. Donc tëdd bi wàññeeku na, feebar bi nga xam ne dañ la daan tëj, hospitaliser la ay bés ba mun a dem ay weer, day wàññeeku. Donc nit ki dina teel a wér, mun a dem teel a nekk ci ay activités. Beneen bi mooy que vaccin li commencé wul ci corona, vaccin boo xam ne dañ koy répéter. Vaccination yëpp, même yi ñuy defal xale yi, dafa am renouvellement, parce que dafa am diir boo xam ne bu ko vaccination bi defee ci sa yaram, dooleem day wàññeeku. Ñun na duñu xaar ba doole bi jeex pour ñuy commencé waat beneen.
Ginnaaw wàllu wér-gu-yaram, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu koom fii ci réew bu Sénégal. E-commerce, ñi nga xam ne itam séq nañ wàll wi, amaloon nañ aw ndaje. Lañ ca jublu bokk na rek ci lépp lu di rëq-rëq ci wàll wi, ñu daal di koy juyantiwaat, ba tax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq saa su nekk ñu daal di gis seen bopp ci anam wa nga xam ne moom moomee la ñuy yëngu. Ndaje mu ni mel, Maimouna Ndiaye, Alioune Diagne ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Lu jëm ci e-commerce bi nga xam ni jënd ak njaay la bu ñu jaarale ci xarala yu yees yi, seetlu bi mooy fii ci Sénégal ñi koy def lu ëpp ci ñoom ay ndaw lañu.
Xale yi tey mooy population, tranche de la population bi nga xam ne ñoom dañu Yàlla daf leen may ñu xarañ di xalaat. Léegi nag képp kuy xalaat te vraiment sa xalaat rafet te jëm si li nga xam ne moom la ñu dégagé dans la stratégie, ñun dañ lay jàppale.
Ci ndaw yooyu, Pape Saer Gaye moom mu ñuy wax jafe-jafe yi nga xam ni dañ koy jànkonteel Lu ci bari.
Dañoo bëgg vraiment daje bi su jeexee ñu am ay résultats concrets. Ñoom ñëpp di jaay, da nga leen war a jàppale, wan leen vraiment, accompagner leen pour que ñu mën leen jaay produit vraiment ngeen jot ko ci ay bonnes conditions.
Lu bari ñu war koo yaraat ci seen liggéey ni muy doxee. Looloo tax ñu amal ndaje bu yaa bi nga xam ni mbooleem ku ci yëngu ñëw nga ci.
Celui de la régulation, parce que autant le commerce traditionnel est organisé.
Lu jëm ci jënd ak njaay bi, maanaam commerce traditionnel, dañ ko ñoŋal bu baax a baax, wante nag loolu wutee na ak commerce bi ñuy jaarale ci jumtukaay yu xarala yi. Ci loolu nag ñu ngi xaar ci nguur gi ak ministère du commerce ñu def ay jéego ngir gën koo mën a ñoŋal. Ña cay yëngu itam naka noonu ñu def seen kéem kattan ba nga xam ne produit yu yamamaay yi ñu dooleel ko ba mu gën a mën a indi koom.
Pas sains à des produits qui sont pas adaptés de pouvoir être sur le marché.
Ñii di yëngatu ci li ñu duppee e-commerce nee nañu bëgg nañu nag defaraat seen liggéey bi ba mu gën a mucc ayib. Liggéey boobu bëgg nañ cee ànd ak direction bi nga xam ni moom la ñu dénk technologie de l'information et de la communication.
Ndogal wi nga xam ne nag CEDEAO daal dina koy jël jëmale ci réew bu Mali. Xam ngeen ne réew bu Mali weetu ci benn yoon, ndax itam njeexital yi nga xam ne nag am na ci wàll wi, dëkk ya mu laale bari na, rawatina fii ci réew bu Sénégal. Ba tax itam askan wi daal nañuy àddu ci wàllu woowee nag. Lañ ca bëgg bokk na ci ay saafara, ndax itam ay milliards yi milliards yoo xamante ni ci lay jamono mi ngi nasax woote woo xamante ni amaloon nañu ko fa nga xam ne moom moo di ca Place de la Nation. Aminata Mbaare Sow ak itam Mbar Dieng ñoom ñoo fa demoon ngir taataan seen ay kaddu, ñu seetaan.
Ku ci nekk tey am nga mbokk bu nekk Mali, comme Maliens yi foofu nu ñu amee mbokk yu nekk Sénégal. Ay peuple la yoo xam te ne dañuy demalante. Boo demee au niveau du port de Dakar, dañ fay fekk ay Maliens yu ñu di seen marchandise di jaay, seen marchandise di jaar fii Sénégal di dem Mali. Donc sur le plan économique, ça a un impact.
Ay 900 camions, 900 camions yu taxaw frontière nga xam ne mënul dem, mënuñu dikk, ñu ngi taxaw ak marchandise yi. Chauffeur yaa ngi sonn, ñëpp a ngi ci sonn, marchandise yi sous douane la ñu nekk.
Milliards yi ngay dégg douane di ko jox Sénégal yëpp mi ngi jógee ci port bi, cimenterie yi, selu Kaolack bi ak divers bi am. Maanaam fret Mali bi ci yeneen réew la nekkoon, tey mu basculer vers le Sénégal di jox ay Sénégal ay 600 700 milliards par at. Tey jii man président li ko war a jàpp ba tey ay nit ñëw day boycotté Mali te ñooy amuñu benn intérêt Mali, moom mi nga xam ne léppam Mali la mu ciy ànd. En tout cas ànd gi mu ci ànd moom président moom dong moo ci ànd, mais peuple sénégalais bi benn àndu ci.
Début wax maa ngi ne la maa ngi nekk sénégalais ba nga xamante def naa 17 ans Mali. Kon sama activité bu may wone entre Sénégal Mali, loolu du tey. Donc ba benn instant maa ngi continuer sama activité di def sama commerce, di ko dérouler entre Sénégal Mali, toog aussi sama biir dëkk di am ay commandes yi nga xamante dañuy jóge Mali et Guinée, Côte d'Ivoire.
Askanu Mali dama séq ak ñoom, ñu may commande ay bagage yu bëri, di may commande nag ay quantité bagage, ma koy ñëw di koy takk ay colis 100 pièces, di koy yóbbu boo maraîchère wala ma koy yóbbu Dakar, muy dugg ci camion yi muy dem. Ñoom duñ ko jotee dañuy liggéey, duñ jaayee, dañ lay jël liñ am dugalaata la xaat ni la commande waat naa dafa ma temps. Depuis 15 ans maa ngi liggéey ak ñoom ci loolu, aw ma ci benn problème. Kon boog lii du amee da dina métti trop. Waaw, dafa métti trop. Ñun sénégalais yi ma wax dëgg yàlla, ñu ngi jooy guddi, ñu ngi jooy bëccëg, métti na trop. Dama taxaw, damaa def ay prêt banque, def lépp.
Vraiment président tooñ nañu nag ñun acteurs routiers yi. Tooñ nañu bu baax a baax a baax, ndax moom tey man li may xalaat mooy après la sanction bu amee main levée, est-ce que fret Mali bi dina fi nekkaat? Gëwma ko.
Jërëjëf Aminata Mbaare Sow mi doon taataan yooyu li kaddu. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel lànk ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale de nag Yewwi Askan Wi ci njongante yi nga xam ne nag moom la ñu génn niki dibeer wile nga xam ne moom la ñu weesu, fi mu làbbali ci réew mi bari na, waaye tam mu mel ni diwaan bu Thiès moom docteur Babacar Diop bu Yewwi Askan Wi moom moo nekk maire bu ville ba. Ki nga xam ne nag moom moo di Birame Souleye Diop, maire bu Thiès Nord, Mamadou jiite bu Yewwi itam moom moo daal di fas yéene jiite commune ouest ba. Mu mel ni nag lu ni mel duñ ne rek lu xarañteef la wala bokk lu askan wi mën a teg gët la, rawatina diwaan bu Thiès. Ñu dem fekk fa suñu ay ndaw Ousseynou Diop wala Cheikh Anta ak Seylatir ci reportage.
Lu wér la, Yewwi Askan Wi jamono yi fii ci diwaanu Thiès gañe na élection yi tànneefu njiitu bopp moomeel yi. Lenn rek moo leen rëcc, muy département bi nga xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar, Pape Siré Dia nekk ci bopp bi, ñoom ñoo ko gañe. Ci mairie ville bi, Yewwi Askan Wi am na 18 327 voix, Benno Bokk Yaakaar topp ci am 15 947 voix, Ànd Siggil Thiès topp ci. Ci Thiès Est, Yewwi Askan Wi am 7468 voix, Benno Bokk Yaakaar 6997 voix, topp ci coalition Ànd Siggil Thiès am 6647 voix. Ci Ouest, Yewwi Askan Wi am 3998 voix, République des valeurs bu Thierno Alassane Sall jël ñaareelu place bi am 3652 voix, topp ci Benno Bokk Yaakaar am 3526 voix, Ànd Siggil Thiès 1266 voix. Ci commune bu Nord, Yewwi Askan Wi am 5730 voix, Benno Bokk Yaakaar am 5099 voix, République des valeurs bu Thierno Alassane Sall am 2797 voix. Ci département bu Thiès nag, Benno Bokk Yaakaar moom moo jiitu am 70 811 voix, topp ci Yewwi Askan Wi am 69 199 voix, Wallu Sénégal jël ñetteelu place bi am 36 765 voix. Ñu gis ne résultat yi nag firndeel ne Thiès am na beneen taxawaay ci wàllu politique. Ay responsable coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès, Abdoulaye Dieye jiite ko, ñoom it taxaw ci kanamu taskatu xibaar yi di bëri na ñoom nemmeeku nañ ay rëq-rëq yu bari yu jëm ci wàllu élection yi. Tey jii Thiès, fu ñu tuddee yenn coalition yi am doole yi fii ci Thiès, daañu ci boole seen coalition.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy desandi ba tey ca diwaan bu Thiès, département bu boobee nag, Mamadou Thiaw moom moo nekk maire bu Tassette, candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Ci aw meeting jaajëfal na bu baax a baax képp koo xamante ni itam jàppaloon nga ko tànk, naka noonu itam njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall. Dañuy teewlu ay kàdduk Mamadou Thiaw ci micro Cheikh Anta ba tey.
Bi ñu ñëwee, ku nekk xam na liñ fi fekkoon. Ndox manqué woon na lool, courant amuloon, ñaari dëkk, ñetti dëkk, yoon yi amuloon, liggéey amul. Loolu moo waral ci benn mandat ñu def fi liñ fi def lépp. Beneen bi topp, bëgg nañ fi def un centre de santé fii ci commune bi, ba nga xamante ni poste de santé yi dañuy yokk case de santé yi. Bu ñu yokkee case de santé yi, koo xamante ni case de santé bi affaire bi dépassé na ko, mu dem ci poste de santé. Bu gënee compliqué nag, mu dem ci hôpital. Donc ni ñu defaree jënd matériel échographique tey, ñu daan dem Thiès di paas di fay 8000, tey ñu réglé ko ba nit ñi di fay 5000. Noonu lañ bëggee def fii benn hôpital boo xamante ni kenn du demati hôpital régional, kenn du demati Thiès, fii la ñëpp di fajoo. Tassette mérito na ko jàppale président Macky Sall 2012 ba léegi ci combat yépp bu fi taxaw, Tassette kenn féetewu ko kanam. Donc moo tax bu soobee Yàlla fii dinañ fi def hôpital boo xamante ni kenn du demati Thiès wala Mbour, fii la ñëpp di fajoo, incha Allah.
Gërëmal ma Thiaw, santal ma ko. Su président di wut benn nit kese kese bu fidèle bu ko gëm, nee na su yamee ci yow mën naa wàññeeku. Su Macky Sall joxoñee, joxoñ boobu ngay topp. Te Macky Sall moo joxoñ Siré Dia pour le conseil départemental ba ñu rawee waat leen 1000 voix. Wala Siré Dia jaaru fi, doo ko jàppale. Yow xooloo Siré Dia, Macky Sall nga xool ci jëmmam.
Ñu tëj wàllu woowee diwaan bu Thiès, utali beneen ab diwaan. Bi la yoon dañuy dem fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Nioro. Jim Momad Ba làbbali na fa bu baax a baax ba noppi itam daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi. Ci ay kàddoom na mu gisee, bokk na rek ci programme bi nga xam ne nag moom la fas yéene jëmmal ak askan wi, bokk na rek ci li nga xam ne moom moo tax ñu daal di koy tabb. La mu ci toftal itam bokk na ci Nioro dina ko rek daal di industrialiser. Mamadou Fall ak itam Amadou Ba sekk nañ ak moom waxtaan, ñu seetaan.
Nioro nekk ab gox goo xamante ni ñi ko doon xëccoo bari na lool, candidat yu bari bëggoon ko jot. Mu mel ni nag kon enjeu fa nekk taroon na lool, waaye benn candidat moo gën a jël raw gàddu gi, mu di Momad Ba. Momad Ba bu Benno Bokk Yaakaar, nekk membre APR, moo jébbal ko askan wi ñu ne programme bi leen gën a yey.
Nit ñi ñëw nañ voté, votel ñu. Lu tax nag loolu? Bien sûr, président de la République li mu def foofu ci infrastructure lu bëri la, lu baax la. Ñun ñoo ko invité woon, am na ay ati at Mu ñëw 2009 Nioro, fekkoon ne Nioro mu ngi am problème yu bëri ravinement. Mu waxoon ñu ne incha Allahu rabbi lii moom ca dëgg-dëgg métti na, mais su amee réew mi dinañu defal dara. Defal nañu ko nag bu baax a baax, mais loolu du doy ci programme. Ñun dañ ñëw yokk ci suñ programme, gis li nga xam ne moom moo manqué, mooy que yoon yi baax na, lumière yi am na, mais am na ay quartiers yoo xam ne loolu laalu leen, ñu boole leen ci biir programme bi.
Nees def kon ba ñu dëkkee ca Nioro am dund gu ñoŋ, loolee nekk kon fi Momath Ba teg gëtëm, moom maire bi ñu tabb yees.
Projet yoo xam ne comme ñun spécialiste loolu lañ wut, ay projet structurant yoo xam ne day ñëw ci biir commune bi, créer ay liggéey, ay xëy pour ndaw yi, def ay mbayeef, c'est-à-dire population yi am dara, famille yi, pauvreté daal dañ fa.
Nioro mu mel ni tànn na, mën nañ wax li ni mel, ndaxte moom Momath Ba am na parcours bu exceptionnel.
Ay industrie yu bëri yoo xam ne ci laa jaaroon ren ko ci bopp ba Sénémbal bu Kaolack, foofu laa njëkkee, mu dox trop, ñu jox ma Sokosak ba ma defar fa beneen usine bu bees tàq. Jógee foofu nag ICS jël ma. Ba ma demee ICS yàgg naa fa, fekkoon ñu nekk ci camp Pierre Babacar Kama, nekk ci ay difficulté, man ak ay sumay naataangoo ñu yëkkati ko bu baax a baax, liggéey ci bu baax ba ICS def doublement bu mag, amoon vraiment doon presque troisième mondial.
Nioro bokk ci bërëb yi nga xamante ni mën nañ jàpp ni parti au pouvoir kon da cee teg yoxo, gannaaw liste parallèle yu bëri yuñ fa nemmeek, ba tey APR moo fay majoritaire.
Mamadou Fall, jàppal ni Alliance pour le développement du département de Foundiougne, ñoom itam seen ak taxawaay ak itam seen ak ràññeenteef doon na lu kenn dootul natable ci rek jongante yi nga xam ne moom la ñu weesu ni ki dibeer wile. Moom Ngor Jonn, tête de liste bu coalition boobee nag, jàppal ni li nga xam ne moom moo di la ko wutaleeg yeneen ci ñi nga xam ne nag sampoon nañ seeni ay ndënd ca woowule diwaan bari na. Kan mooy Ngor Jonn? Ñu xamle leen ak moom. Ibrahima Kane ak Modou Diop ñu sekkoon ak moom waxtaan.
Inspecteur des impôts et des domaines la. Sama formation de base économie la, man économiste la de formation balaa may dugg ENAM. Tey maa ngi liggéeyee centre de service de Ngor Almadies. Balaa ca loolu nag def naa le tour du Sénégal.
Ci sampam bu njëkk ndëndëm ci ay élection, moom mile gagné na ñetti commune, ñu wàññi ca Mbam nga xam ne moom moo nekk maire ba tey jii. Mu jiite woon liste Alliance pour le développement du département de Foundiougne. Ngor Dione daal di ràññeeku ci tànneef yi.
Presque depuis 2 ans amul benn week-end bu ma deful sama dëkk. Te loolu ñeneen ñi nga xam ne def nañ ko aussi, moo tax tey ñu xam ne tey élection locale locale la. Ñun gox gox yi kese la, xamante nañ suñu biir, xam nañ ko mun, xam nañ ko munul, xam nañ ko xam, xam nañ ko xamul. Te loolu mooy indi résultat ADDF tey, parce que tey nit population si boppam, ñu les grands partis nga xamante ne les décisions sont prises à Dakar, mais tey ci gox goxaat yi la nga xamante ne li ñuy dund xam nañ ko, li ñuy def xam nañ ko, li ñuy wax xam nañ ko, ñu ñëpp xamante nañ suñu biir, te xamante boobu mooy indi résultat yi tey.
Tey jii mu nekk ci boppu commune bu Mbam ci département de Foundiougne, moom inspecteur des impôts et domaines bi di tàllal loxoom bépp force vive bu nekk Mbam ngir ñu song nag lii di priorité yi nga xam ne wàññi nañ ca jafe-jafe ci wàllu ndox, naka noonu itam ñu jëmmal fa ab hôtel de ville.
Koom-koomu Mbam yomb na, yombut. Xam nga lu tax? Parce que Mbam am na géej, Mbam am na àll bu ñu béy ak àll bu ñuy sàmmee. Te ñett yooyu boo ko boolee, population bi ci loolu la ñuy yëngatu chaque jour. Xam nga li manqué woon? Organiser leen, mun leen permettre ñoom buñ leen formaliser ba pare, financement bu état am ñu bokk ci, transformation bu ci war a am aussi ñu accompagner leen, parce que loolu c'est fondamental et c'est vital. Donc ressources yooyu tey am nañ opportunité bu ñu mën a permettre ñu valoriser ko. Ban opportunité la? Mooy le pont de Foundiougne. Ban opportunité la? Mooy le port de Ndakhonga. Donc opportunité yooyu tey ak ressources yooyu ñoo ànd transformation ressources yooyu. Population pare nañ, ku leen jàppale lañ doon wut. Man dinaa ñëw indi partenaires yoo xamante ne ñoom seen bopp ak lu ñu mën a liggéey, mun ko transformer, mun ko valoriser, de sorte que lépp lu ñuy jëndee feneen ñu jëndee ko Mbam, parce que c'est possible.
Teg commune bu Mbam ci raayu émergence, lu ni mel moom mooy mbébétu meeram bu bees bi. Muy delloo njukkal askan ba yeewoo Mbam, rawatina ci département bu Foundiougne, naka noonu itam di encourager ay adversaire am, di leen xamal ne leen buntam tëjul ko benn yoon ngir liggéey pour intérêt commune Mbam.
Intérêt commune bu Mbaam Ibou Kane, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw làngu ko politique bi ci mim réew, ñu wutali beneen ab réew, wax itam lu ñeel wàllu tàggat yaram. Yaoundé la ñuy wutali, mu ñeel quart finale yi. Xam ngeen ne réew bu Sénégal dina laale ak Guinée équatoriale ni ki ëllëg bu 19h GMT jotee. Waaye jàppale ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi egsi nañ ca Yaoundé. Ginnaaw itam li nga xam ne moom moo di conférence de presse bu ñaari entraîneurs yi, ñu ngi koy xaar ni ki tey. Ñu wutali foofee, fekk fa suñu ay ndaw Mamadou Ndiaye ak itam Amet Ñaaw yi nga xam ne moom moo la teel caméra bi ci les jamono. Ginnaaw bi moo la nuyoo, bàyyi la nga nuyoonteeg mbokku téléspectateurs yi. Lan moo di xibaar foofee?
Ngi lay nuyu téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Yegg si nañu fii ci Yaoundé. Fii la Sénégal fas yéene jouer quart de finale ci digganteem ak Guinée équatoriale. Suba la ci ngoon, incha Allah. Mais li ci gën a am solo mooy délégation sénégalaise bi yegg si na, journalistes yi yegg si nañ démb gannaaw voyage bu gudd bi ñu defoon, près de 400 kilomètres yoo xam diggante Bafoussam ak Yaoundé. Léegi équipe nationale bi ñoom avion la ñu jël, yegg si démb ci ngoon fii ci hôtel Djeuga Hôtel, fi nga xamante ni aussi waa Ghana ak Éthiopie foofu la ñu daloon ci premier tour yi. Tey jii nag ci ngoon ñu ngi xaar ki nga xamante ni mooy sélectionneur national, mu fas yéene amal conférence de presse d'avant match comme ni ñu koy defee. Loolu ñu ngi ko jàpp ci bu 15 heures jotee, incha Allah fas yéene nañ ko teewee. Mais li ci gën a am solo tey ci suba si, fii nag tàng na, moo gën a tàng sax d'ailleurs fa la ñu nekkoon di Bafoussam. Daje nañoo ak ay Sénégalais fii ci Yaoundé, bari nañ fi lool. Ñoom ñu wax ñu naka la ñuy waajalee match bi, mais surtout mobilisation bi nga xamante ni fas yéene nañ ko def ngir supporter équipe nationale bu Sénégal suba ci quart de finale bi diggante Sénégal ak Guinée équatoriale. Ñu dégtal leen ko.
Depuis 11 ans maa ngi fii, mais Cameroun vraiment pays bu neex la quoi, amuñu problème, nitu jàmm lan quoi, bëgg nañ étranger, bëgg nañ Sénégalais aussi, amuñu benn problème, ñu sont à l'aise.
Man depuis 2015 maa ngi Yaoundé, mais maa ngi ñun daal ñoo ngi daal depuis bi ñu xamee ni CAN bi fii la, depuis booba léegi ñu ngi koy préparé di ko waajal.
Man demoon naa première match contre Zimbabwe, mais après dama découragé woon quoi, parce que li ma gis doy ma woon quoi. Mais incha Allah, avec dernier match bi ñu football, li ñu wone détermination, def nañ ci fulla, am nañ yaakaar daal te dinañ dem stade soutenir leen comme 12e moom, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ndax ñun amul lu dul Sénégal, Sénégal mooy sunu réew. Buñ amee ndam ñu am ndam, buñ pertee ñu perte, kon seen ndam mooy sunu ndam. Ñu ngi leen di ñaanal rek ñu jël coupe bi rek yóbbu ko Sénégal, incha Allah.
Kontaan nañ nag li ci Lions ñëw fii quoi ci Yaoundé. Incha Allah ñu ngi waajal match bi, dem supporter ji leen comme 12e homme quoi, nekk seen ginnaaw pour soutenir leen quoi.
Parce que Sénégal ñun moo ñor quoi, ñun Sénégal la ñuy tiitaroo, fu ñu mën a nekk Sénégal la ñuy représenté. Parce que vraiment ñun Sénégal dañu ko bëgg quoi. Équipe bi nag vraiment c'est bon, malgré que premier match yi amoon nay problème, mais ça va aller. Ram bi nii moo baax quoi, bu ko defee sax cat yi dañ quoi.
Incha Allah communauté sénégalais bi moom ñu ngi ci groupe WhatsApp 12e gaynde pour soutenir leen ak Ale Casa, parce que démb rek yaakaar naa ni ñu ngi toll ci plus de 200 personnes yu inscrits ñu bëgg a seetaani match bi. Amadou Ahidjo moom yaakaar naa bis bu sénégalais bu wàccee dina fees dellu quoi.
Stade bi ñoo ko moom suba Sénégal, incha Allah rabbi, amul benn problème. Soo moom incha Allah day neex moom. Ñu ngi seen ginnaaw di supporter ñëpp vraiment.
Gaynde Njaay moom wërta daw, wërta tiit, wërta ragal, dafa war a wane turam.
Non, dañuy Cameroun Sénégal rek, ñun ñoo koy final incha Allah. Waaw, dañu dóor Cameroun dóori métti rek, waaw, yóbbu ko Sénégal.
Voilà, mu nekkoon quelques Sénégalais yu ñu dajal tey di daan seen doole fii, di ci liggéeyee fii ci Yaoundé. Bari nañ fi lool. Xam naa dinañ gën a gëstu ñeneen ñoo xamante ni aussi dinañ leen dénk suñu micro, ñu wax ci waajtaayu match bi, mais surtout mobilisation bi ñuy gën a def ñoom fas yéene ko supporter équipe nationale bu Sénégal suba fii ci stade Amadou Ahidjo, nga xam ne soriwul dara fi ñu nekk nii. Loolu moo nekkoon tey ci suba si fii ci Yaoundé, ambiance bi nga xamante ni. Merci beaucoup. Gis nga kii nii sénégalais la, moom fi boutique la fi yor, mu ñuy xëy suba may ñu boisson, ñu seral suñu xol, ndax xaw na dëkk bi dafa xaw a tàng, 34 degré jàpp 30. Dañuy dem rek naan suñuy boisson, toog tuuti xaar 15 heures jot, ñu dem fële ci stade Amadou Ahidjo, fekkee ji fa lii di conférence de presse d'avant match bi nga xamante ni sélectionneur yi ñoo koy def ci diggante Aliou Cissé ak kii di sélectionneur bu Guinée équatoriale, ñu wax ñu naka la ñuy waajalee match bi. Ci kanam dinañ leen toppal xibaar yooyu ci fii ak ci ngoon. Ci kanam ñu ñëw ci daal di koy gën a yaatal. Jaajëfal la.
Jërëjëf Mamadou. Boo waxul wàllu lekk, yaa ngi wax wàllu naan. Njaay rek nga mën a sant. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ne itam ma ngi koy def ca diwaan bu Cameroun. Mbokk yi, ñu addu itam ci leneen. Ana lan la xëcc njëkk yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey jii ci gaaw bi? Ñu ànd ci ak Serigne Saliou Seck.
Xuuf pa lare wala waabale, baat boo ci jël dina mën a méngook la coalition Yewwi Askan Wi def ca benn dëkk ñaari gaar di Cees kaay. Taxit daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp, ku ko bindul ci saw xët itam wane nga ko ci sa biirub journal. Vox Populi moom bind ci aw xëtam: Yewwi Askan Wi rafle tout à Thiès, di tekki ne coalition Yewwi Askan Wi waabale na lépp ca benn dëkk ñaari gaar di Thiès, muy ville de Thiès, Thiès Est, Thiès Ouest ba ci Thiès Nord, lépp la coalition Yewwi Askan Wi gagné. Docteur Babacar Diop moo nekk léegi homme fort bu Thiès, war a nekk ca boppu mairie ba. Thiès Est, docteur Ousmane Diagne; Thiès Ouest, docteur Mamadou Djité; Thiès Nord, Birame Souleye Diop moo fa nar a nekk. Yéenekaay bi ne te nag doon na gën a ñaaw bu dul woon ne Siré Dia mi nga xam ne moom la waa coalition Benno Bokk Yaakaar sampoon ca département ba, moom it mu daal di fay jël raw gàddu ga. Journal L'Info ne liy dëgg kay moo di ne Idrissa Seck ci boppam moo nërmeelu, ndax nag yéenekaay bi nee na kenn mësul xalaati Idi di daanu ca Thiès, waxuma laaka di xalangu. Yéenekaay bi yokku ca ne dëgg-dëgg daal mburoog soow bi moom saful dara ca Thiès, ba tax njiitu réew mi di président Macky Sall tàmbali na caa xëpp suuf. Te nag parti réew mi moo amatul benn dayo, rawatina boo demee ba Idrissa Seck di ñàkk dëkkam bii di Thiès. Enquête yéenekaay ne ndam lu yaatu li coalition Yewwi Askan Wi am ci élection gox-goxaat yi nu weesu, nañ ko gërëme bu baax Khalifa Babacar Sall. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Khalifa Babacar Sall moo ubbil buntu bi waa coalition Yewwi Askan Wi ba noppi nag xalaatam ci wàllu politique dafa jéggi dayo, jural itam ndam lu yaatu ay ñoñam, rawatina fii ci Ndakaaru bi nga xam ne ñu bëri dañ koo yërëmoon moom Khalifa Babacar Sall ci jamono ji mu nekkee ci ay jafe-jafe, ba taxoon ñu guuxal ci nguur gi naqar woo xam ne ci fii rek lañ leen doon xaare. Moussa Taye jege lool Khalifa Babacar Sall ne Yewwi Askan Wi gannaaw bi mu xuufee paa ci élection gox-goxaat yi nu weesu, législative yi di élection député yi lay waajal. Buñ ca jógee nag mu jublu ci élection présidentielle yi nga xam ne atum 2024 lay xew. Ibrahima Bakhoum nekkub analyste politique ci biir Enquête yéenekaay ne Khalifa Babacar Sall bés buñ ko delloo ay yelleefam ba mu duggaat ci langue politique gi keroog 2024, yuuxu mën naa jib fun ko foogewul. Fa yuuxu jibe kay moo di ci réewum Mali. Sud Quotidien gannaaw daan yu metti te tar yi CEDEAO gàll ci réew Mali, kuréel yi fare ci société civile bi nekk fii nii ci réewum Sénégal ñoo ngi waajal ndaje mu rëy te yaatu ngir CEDEAO teggi daan yi mu tekk ci réewum Mali. Daan yooyee ba ci yeneen i jafe-jafe daj fépp ci déndu Afrique mooy xaar njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall. L'Observateur ne te nag du nekk loolu rek, ndax nag journal Futurs Médias bi nee na président Macky Sall mi nu fal yees ci bopp Union africaine, bu weesoo loolu itam war naa lijjanti réew yi nga xam ne ab xiif am na fa ci seeni gox, waaye itam wàllu vaccin yi ba ci coup d'état yi lëmbe déndu Afrique. Lii ak leneen, journal Rue 15 angle Corniche bi ne mooy xaar njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall ci bopp Union africaine. Le Soleil national moom dinu càmbaral ponk par ponk ni président Macky Sall nar a def ba am ndam ci mandat bi nu ko fal ca bopp Union africaine. Boo fa bayot njombe la fa amoon, ñan ca tuddoon ba tegoon leen ca loxo, Les Échos yéenekaay nee na am na ñun ca bàyyi ba nu génn kaso. Yéenekaay bi yokku ca ne 10 ci ñoom seetal nañ leen gannaaw ba nu leen tëjee 4 ati kaso. Amit ñaar ñoo xam ne bàyyi ne gëndiku lan ca amee, René Bassène, Ampoy Bodian ak yeneen 12 doomu aadama yun cay toppe faat bakkan, ñoom ca kanamu chambre criminelle lañ leen di àttee. Libération yéenekaay ne ndekete daal njombe la xewoon ca Boffa Bayotte boobee, César Atoute Badiate moo nekkoon ca xolu mbir ma, moo ko jiite. Gannaaw ba mu njëkkee daw, journal bi nee na njiitul rebelle bi léexoor luqu njuur ak faat bakkan lan ko nar a àttee ca kanamu chambre criminelle, moom ak ñoom René Bassène. Ñoom Sadio Mané suba ci dibéer ji lan nar a football ak Guinée équatoriale, match quart de finale ca Coupe d'Afrique des Nations bay xew ca Cameroun. Le Quotidien yéenekaay ne xeex rek la gaynde yi nar a def ngir mën a jàll ca demi-finale ya. Laas yéenekaay ne gaynde yi kay jongante bi seen bakkan lan ca nar a teg ngir jël seen revanche ci la leen waa Guinée équatoriale defoon ca seen dëkk. Stade yéenekaay ne tëggum ndëndëkum sémmiñ la nar a doon, neex benn naqari benn, maanaam gaynde yi dañuy xaru ngir dóor zalang yi, lu ko mooy dinañ ñibbi si. Record yéenekaay ne acam Sadio Mané ak i naataangoom kay noppi nañu, te nag ci Covid 19 bi ñoom ñëpp biñ leen testé dañoo négatif, ba tax ñoom ñoo ci des ngir mën a am ndam ci kaw waa Guinée équatoriale. Ki amatul ndam moo di Balla Gaye numéro 2. Tax Issa Pouye ci biir sunu làmb yéenekaay ne nan ko jox Balla Gaye numéro 2. Joxaat leen ma journal L'Observateur, ñu ànd xooli la fa nekk. Ca kër Mbaalo Njaay la xewe, benn ñaareel moo fa màtt aaw ba ba dagg baaraam ba, ndax nag nee na lu tax moom aaw bi mu koy fekk ak jëkkëram di andil jëkkër ja ndekki te aayewu fa.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yéen itam ñu jaajëfal leen. Fii la ñuy jaar daal di bural jotaay wi. Dig daje incha Allah 19h30, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam de seen di way ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.